Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, man maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziyaar, di leen ndokkeel itam. Bëgg a ñëw indi fii ay leeral yoo xam ne yi dafa am benn sëriñ boo xam ne bii dafa def ay wax jëme ko ci benn vidéo boo xam ne ab imaam ci imaam yi ci réew mi moo doon xutba ajjuma ci jumaam, muy nettali, mu yor benn kayit boo xam ne benn centre bu nekk ca Washington ñoo def seeni recensement ba génne recensement boobu, te recensement boobu aju ci ngëm-ngëmi nit ñi, te mu aju itam ci réewi jullit yi nga xam ne ñoo féete Afrique. Imam boobu bi muy xutba mu ne leen kayit wi centre boobu ñoo ko wax, ñoo ko génne, daal di tudd recensement ya ba wax ne Sénégal gii ñi ci gëm ne rendi leneen lu dul Yàlla am na njariñ nangam pour cent la. Loolu booba mi ngi koy wax ngir wattandikuloo aw nitam ak ñaax leen ak dàggi leen ni ko nit ñu baax ñëpp di defee. Sëriñ boobu ma wax nag dal di jóg moom jël wax jooju dal ci def ay wax yoo teg ci ay wax yoo xam ne yi wax yu ñàkki teggin la, wax yu ñàkki teggin la, wax yoo xam ne yii ku ko dégg da nga xam ne ki wax waxul ci ay waxewul, du nitu, du boroom ni responsabilité. Waxi balla puy de la wax. Waxam jooju nag laa bëgg leeral doomu aadama yi koy dégg yépp ay tomb. Ba ci jiitu mooy ku teeyadi la, ku teeyadi la, am tell marajax koo xam ne bu déggee tell ne damm na moom la. Danaa ci indi ay firnde. Ñaareel bi mooy ku yabaate la, ku yabaate la, day dépenser nit ñi te du yëg ne def na ko. Te nit dafa war a yëg ne liberté mi ngi yem fi liberté moroomam tàmbalee. Ñetteel ba mooy ku gàtt xam-xam la. Ñeenteel ba moo di ku mën na dégg ak dëgg la ba noppi fànnaaral tay taylu seen jant bi ba noppi ne gisuma ko. Ñeenti tomb yi ma wax daje na ci sëriñ boobu yi ma wax, te su ngeen dégloo waxam ja, déglu sama wax ji, bu ngeen ko settantalee da ngeen gis li ma wax. Nee naa ku teeyadi la, teeyadi gi mi ngi ci li ngeen ko dégg mu naan nee na daa am nit ku nekk ca Washington ku génne benn recensement, nee na nit ki mi ngi tudd Pile de Lion Piw.
Dégg ngeen li mu wax, nee na PW Pion mii nga xam ne tur yi yéen yaakaar naa yéen ñi seetaan vidéo bi yéen a ngi koy soog a dégg. Dëkk Washington, boo demee musta ñëw Afrique, muy def ay recensement am. Nee na Sénégal 58% Sénégal, yéen li du tuuti, du tuuti. Kooku nee na 58% Sénégal dañuy rendi di jox ay xërëm, dañuy rendi di yóbbul ay rawxaan.
Loolu sëriñ bi du ak nit, ab centre la, ab centre la.
Mbokki jullit yi, aw këyit a ngi woo xam ne benn recensement moo ci nekk boo xam ne bu doy waar la. Benn centre moo ko génne boo xam ne buñ xam la ci ay gëstu yu xóot yoo xam ne da koy def ci fànn yu bari.
Léegi centre boobu mi ngi bokk ci centre yi ci àdduna yi nga xam ne ay spécialiste ñoo fa nekk, ñuy gëstul àdduna bi ay recensement, lenn lu ne ñu wax leen na mu toll ak na mu day. Loolu gouvernement yi ci àddina bi ci la ñuy sukkandiku seen politique. Ñoom suñu recensé ba wax ni Sénégal nangami nit ñoo ci gëm ger, gouvernement Sénégal day jóg dal di jël ay matuwaayam ak ay boroom xam-xamam, ñu fexee tër bunt boo xamante ne nii ci la ñuy mën a fexe bu ñu eggee ci at sàngam dana wàññeeku nangam pour cent. Bu ñu ne Sénégal dafa topp économie am dafa dellu ci ginnaaw, nangami réew jiitu nañ ko, moom nangami réew képp la jiitu, ñu góorgóorlu tër seeni boroom xam-xam, génne seeni financement, def seeni góorgóorlu ba bu ñu eggee at sàngam fekk loolu soppiku na ba léegi jiitu nañu nangam, léegi ñi leen jiitu woon au lieu que ñu doon nangam mais léegi nangam rekk la. Gouvernement yi ci yooyu la ñuy tabax seen politique, seen recensement yi ci lañ koy teg. Loolu lam laajoon mooy comme centre boobu ñoom def nañ seen recensement yooyu wax loolu, li nga waroon a jëkk a def yow mooy gëstu centre boobu ba xam mooy ban. Ñaareel ba mooy xoolal yow defal sa recensement yi bopp, futtikul ànd ak say taalibe, ngeen wàññi ñi seen pas-pas baax ci réew mi, ñi seen pas-pas baaxul ngeen wàññi leen ne leen ñi ngi ni, daal di génne yow sa résultat yi bopp. Su résultat yooyu su génnee te tegu ci xam-xam ak matuwaay yu leer yu àdduna respecté, ñu xam ne kon centre bee la mu waxoon du dëgg, centre bi sëñ diw mii ak i taalibeem wax loolu mooy dëgg. Noonu la ñuy tontoo ci àdduna, foofu la àdduna toll léegi, foofu la ñuy waxe. Mais du caagi ni ab centre bu toll noonu wax la muy wax nga ñëw dagg aw saaga rek wax ja jeex, du loolu. Waaye teeyadi googu nga def ba xàmmewoo ak nit akub centre, moom nga yaakaar ne rek doomu aadama yépp ci loolu la ñu nekk, ba boo saagaa rek mbir moomu jeex na, te fekk na àdduna tollul foofu, weesu nañu foofu léegi. Ñaareel bi mooy dama la wax ne la nit ku yabaate la.
W pew nga gëm ko, wedd Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, wedd Cheikh Ahmadou Bamba, wedd Cheikh Omar al Fouti, wedd Cheikh Abdoulaye Niass. Xoolal ñu baax ñi nga wedd leen, daal di gëm dem gëm pew lu pew wax nga dem di ko dëggal.
Yabaate gi mooy pourquoi suñu tuddee ak njaaxum nga wadd daal di koy askanale Alaaji Malick wala nga wadd askanale ko Serigne Touba. Yow da nga bëgg fu ñu nee Sénégal njaalookat yi nangam lañu, nga daal di ne ah kon loolu yaafusug Serigne Touba lay tekki wala yaafusug Alaaji Malick lay tekki. Bu ñu nee Sénégal sàcc yi nangam lañu te mu wóor la ne ay sàcc ngi fi, ay bandee ngi fi, defkati njaaxuma ngi Sénégal, kenn mënu koo wetti. Suñ tuddee seenub lim ne nangam lañ ci peuple Sénégal, nga ne loolu kon yaafusug Alaaji Malick la, yaafusug Serigne Touba la. Déet waay, Alaaji Malick ak Serigne Touba nit ñu baax lañu, ñoo xam ne def nañu ci seen Sénégal gii lañu fi war a def ba seenub liggéey jeex na, wàcc nañu, ña nga ci seen borom. Yow waxal ci àdduna si ak ñi nekk ci àdduna ak li ñuy lijjanti ak ni ñuy doxale. Waaye day yomb trop lu ñu wax nga wadd daal di koy wékk mag ña, lu ñu wax nga wadd wékk ko mag ña, ah bëgg a jël mag ñi di ko dóor ci kaw nit ñi, ah yooyu dafa yomb. Yow dangaa yeb Sëñ Tuubaa, yeb Alaaji Malik, parce que ni nga leen yebe mooy suñ dee tudd borom pas-pas yu yàqu yi nga ñëw di ko askanale ñoom, ah naan ñooñu la ñuy wax ak ñi ñooñu yaroon. Yow ñooñu ñi ñu fi nekkal dañ laa war a yar, jubbanti la, parce que lii ñuy wax nii ci ay ndëngte kenn waru koo jël Di ko askanale ay kilifa diine yu fi nekkoon yoo xam ne def nañ la ñu war a def ba dem. Sàcc ak bandi ak jaaykati dorog yi nekk ci Louga du firi yaafusug sa bàyyi ma ne woon ci Louga di fa dund. Moom la ko fa waroon def na ko ba mu sotti, mu dem ci la ko boroomam dig, rahmatullahi alayhi. Loolu du firi mukk ak yaafisum ci diine. Yow soo ko bëggoon a firee loolu sax damay taxaw ne la du loolu. Kon lii bu ko jël di ko askanale Serigne Touba wala nga di ko askanale Alaaji Malik. Ñetteel ba, dama la wax ne la sa xam-xam moom demeewut noonu. Respecté naa la nag, naw naa la lool, waaye sa xam-xam demeewut noonu. Lu tax? Parce que du càggi ni saa boo xamee ne borom pas-pas kuñ ne la pas-pasam leerul, saa bu mayee jabar, jabar ja wérut, saa bu mayee jabar sëy ba doom yi ci juddoo njaaloo la, doomi njaaloo lañ. Déedéet, bàyyi sëy ba. Ñi nga xam ne kenn takkul seen ndey nag, nga xam ne dañoo judd woon avant l'islam, kenn sëyu seenub sëy du woon sëyu boo xam ne dañ ko takk ci l'islam. Est-ce que ñooñu l'islam day wax ne ñii ay doomi njaaloo lañ te ñoom ñuy suñuy sang ridwanullahi alayhim ajmain? Est-ce que waa ji nga xam ne moo def recensement yii moom moo leen a li ma recensé nii mooy jamono yi nga xam ne ci la way jiru ñoo ñi doon dund, ba nga jël moom recensement yooyu di ci binaa yow di ci tabax di wax ni ñii ay doomi njaaloo lañu? Est-ce que yow ñi sa bàyyi tuubal, su fekkee sa bàyyi tuubal na ay nit ñoo xamante ne nii ñu nekkul ci diine la, ñu nekkul woon ci diine la, ñu dugal leen ci lislaam, est-ce que ñooñee nga xam ne say taalibe lañ tey jii, yow da ngaa jàpp ne ñooñee ay doomi njaaloo la ñuy doon ba faaw parce que seen ndey kenn mayewu leen woon ci sëyub lislaam?
Attention nag, ñooñu ñi naan seen aqida wérul, ñoom ñoo maye woon sëy ya, sëy yañ maye woon ba ñoom ñu judd ci. Ñooñu nga xam ne si ñoom la seen aqida wérul, ñoom ñoo maye woon sëy ya. Te ku sa aqida wérul, boo mayee sëy, sëy ba wérul, boo seedee sëy, sëy ba wérul. Kon bu boobaa ñi ci juddu ay doomi njaalo lañ. Kon képp ku jàpp ni mag ñi seen aqida wérul, yow doomu njaalo nga, parce que mag ñi ñoo maye woon sëy yi.
Yow ni ma la gisee mooy dangaa bëgg a saaga ay nit, bëgg a fortaat foo mën a sukkandiku ba saaga leen. Waaye li ma lay wax mooy lisaanuka laa tadkur bihi awrati imri'in fa innaka awratun wa linnaasi alsunu. Boo amee ndey ak baay, bul saaga ndey kenn, bul saaga baay kenn, gannaaw am nga ndey ak baay. Loolu laa la mën a wax fii, ndax lii nga leen wax nii delluwaat na yow ci sa ndey ak sa baay. Waaw, lii nga leen wax nii ñoo ko bokk, yóbbaale nga ci sa bopp. Te ñoom waxuñ ko, waxuñu loolu, yow yaa ko wax. Yow mi ko wax, kon yow yaa jëkk a sàngoo mbalaan moomu yow. Beneen ba mooy maa ngi lay defloo ndànk ci xeet yu demee nii di wax ay wax yi dooni njaaloog likkitaleeg làkkitalaak yooyu, maa ngi la ciy defloo ndànk, yooyu wattandiku ko. Cheikh Ahmed Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla yërëm. Déggoon naa fi wax werante woo fi doon weranteeg moom woo xam ne wii kàddu yam waxoon mi ngi nit ñi mi ngi ñu garde ba léegi. Kon yii def ci attention, xëy xëy génne ko doomu aadama yépp dégg mën naa nekk. Kon yii def ci attention. Beneen ba ca topp, nee naa la dangaa ñeme dégg ak dëgg ba noppi di fànnaaral, te loolu baaxut. Loolu mooy lan?
Parce que lii daf ko waroon a weddi, parce que moom mi ngi koy dund, moom mi ngi dund Sénégal, te wóor na ma ni moom musta gis ku koy def. Souleymane Badiane loolu mosoo koo gis, mosoo gis ku rendi di yóbbu ci xërëm ya, mosoo gis kuy romb kuy rendi di yóbbu ca rawxaan ya. Sëñ Modou Mbacke Touré mosoo gis loolu, Alioune Badara mosoo gis loolu, Omar Sey mosoo gis loolu.
Kon bu fekkonte ni 58% ci sénégalais dañuy rendi di yóbbu ca xërëm ya, di rendi di yóbbu ca rawxaan ya, moom mu gëm loolu. Kon kay dañ jax ni lii moom moo nekk ci xolam, lii moo nekk ci xol ba mu gëm ko. Gis aw kayit wu jóge Washington, ki ko bind amul lu muy tudd lu dul peew W peew, nga gëm ko.
Moo di ne lii ngay taxaw naan nun gisuñu kuy rendil keneen ku dul Yàlla ci biir réew mi. Waaye sëñ bi, yow ci man réew nga nekk, ñii ngay woon naan diw lii fu mu doon, foo ko gis, diw foo gis lii, diw foo gis lii, ñoom ñooñu mën nañ la ne gis nañ ko fii ci Sénégal, am na fi. Xanaa yow doo seetaan télévision seen national télévision, doo ko seetaan? Xanaa làmb boo ko seetaanee bisub dimanche, la fa nekk ci ay xarxa fuufa ak rendil ku dul Yàlla, teg nga ci sa bët. Bu fekkee da nga ko seetaan, boo ko seetaanut nit ñaa ngi koy seetaan, laaj leen ko ñu wax la ko. Sénégal gii lay xewe, Sénégal gii fi lay xewe. Mbërum làmb moo xam ne day wax bu ñu ma fayee 100 millions, 30 millions yëpp maa ngi koy jëme ci ay xarfa fuufa ak i njabar. Kooku da ngay dégg mbër yi di la ko wax fii ci Sénégal. Waaw, bon, su loolu jàllee, yow xanaa doo déglu rajo bi, xabaar yi ñuy wax ci réew mi? Pikine gii kañu fi sulli woon di dagg mbalaanum càngaayam, ñu jàpp ko jàllale ko ci rajo bi, nit ñëpp di ko dégg, muy wax ne da cee bëggoon a def ay xarxa fuufa, ay njabar, ay leneen ak leneen. Yow xanaa loolu déggoo ko? Sacrifice yi ñuy def xale yi, ñu di leen jàpp. Jàpp nañ ab xale boo xam ne dañoo fekk ñu dagg ay waayàlla, jàpp nañ nit koo xam ne dañoo fekk ñu butti ko, ñu jël ci ay butiitam nangam nangam. Yooyu yaa ngi koy gis ci réew mi. Ah, njabar bu rëy bu toll noonu mi ngi ci Sénégal. Li muy rendil te du Yàlla te mu aju ci njabar yi, xamb yi, mi ngi ne gàññ. Yow rajo bii boo ko dégloo, boo dee déglu rajo yi, am na ci rajo yoo xam ne dañoo am ay émission spéciale yoo xamante ne nii ab jabar moo fay toog, nit ñi di ko woo téléphone, mu di leen seetal, di leen gisaaneel ci rajo bi. Waaw, su fekkee ñay gisaane ca seen biir kër ya wumpale nga ko te jaawul nga ko, nit ñaa ngi gisaane ci rajo yi. Te ku ci woote téléphone, gisaane kat bi danaan la yow nangam ak nangam ak nangam mooy sa mbir, rayal xar mu mel nangam, rayal bëy mu mel nangam, rayal ganaar mu mel nangam. Est-ce que loolu dañ ko rendi ngir Yàlla? Est-ce que loolu du rendil leneen lu dul Yàlla? Su fekkee loolu du rendil leneen lu dul Yàlla, kon da ngaa weddi ne rendil leneen lu dul Yàlla kon amut, kon débat bi leneen la.
Ma leeral rek, ñun moom dañuy bëgg chaque fois di waxee xam-xam, di dumooy yu ñàkk fayda yi quoi. Wax na ci waxam ba ne ku rendi ginaar rek daa reyal, sëñ bu leen rendil ginaar dafa reyal xërëm. Mooy Aboubacar di wax rek, ñoom dañoo comprendre tawxid, ñoom ak seeni sëriñ ak yooyu. Sëriñam ci boppam comprendre tawxid, moo tax moom bu dee ci moom la jàngee du mën a comprendre tawxid. Sëriñ bu la naa rendil ginaar, jibarkat bii naa la rendil ginaar, sëriñ bi ci ndigalu kan lay déglu? Jibarkat bi dafa am accord bu muy signé ak jinne bi, dafa am accord boo xam ne moom lay signé ak jinne bi. Jinne bi faaw mu ne ko sawal ci kaamil, jëlal julil si deru xaj, jëlal deretu mbaaxu jigéen nga bindee ko alquranul karim. Comme mbir yii nii ak yeneen ak yeneen ak yu mel nii, accord yooyu la ñuy am ak jinne yi. Comme moom jinne bi lay déglu ne ko rendil ginaar, comme bu rendee moom dafa jaamu jinne bi, moom sëriñ soo dafa jaamu jinne ji, te kii rendi kii topp na ndigalu sëriñ bi ci ndigalu jinne bi. Comme lu mu tuur noonu, deret boobu mu tuur ak loolu mu rendi, jinne bi la ko rendil. Bu koy rendi jinne bi day teew, jinne bi la koy rendil. Loolu moom mooy rendil xërëm. Moo tax lii di njibar ak shirk, boo xoolee njibar shirk la daanaka. Moo tax imaamul Buxaari am na benn bunt bu mu tëgg, mu ne baabu maa jaa fi sixr wa shirk, mu boole shirk ak sixr. Boroom xam-xam yi ñu ne ndax Moom imaamul Buxaari dafa jàpp ni sixr min shirk, li nga xam ne moom mooy njabar ci shirk la bokk. Comme jëmmi loolu jëmmi rendil xërëm la. Waaye nu mu la ko waxee rek, gars yi moom tawhid dañ cee xóotul, dañ ko réere. Moom yitteelu ma, mais pour comme que lëndëm lëndëm la fi wax, pour mu leer ci bopp ñeneen ñi. Xayaakumullah.
Su fekkee jàpp nga ne loolu nag amul ci Sénégal itam, yow wala déggoo ko wala gisoo ko, yow keneen nga doob sénégalais, kon nekkoo ci biir réew mi, xamoo it lii daw ci réew mi, li waa réew mi wax ak a defit gisoo. Kon manis na la jéggal. Waaye sa gaay yii ngay wax naan diw loolu fu mu xewee, mën nañ la ne Sénégal gii fi la xewe. Ay xàmb ku juddoo ci Sénégal xam nga ko, ay xàmb ku juddoo ci Sénégal gii xam nga ko, te ña ko yor ay jullit lañu, ay jullit lañu, duñ ay jullit lañu, ñoo yor xàmb yi, ñoo toj mband ya teg fa, ñoo fay rendi xar ya. Xoolal daral goo dem, boo dee jënd am xar, su fekkee wenn melow la, moo gën a cher leneen lu dul moom. Jabar yi koy reylu moo tax ñu koy def, moo tax mu cher noonu. Loolu réalité li ci biir réew, soo ko xamut man réew nga ne mu dul réewum Sénégal. Loolu moo tax may la loolu dëgg la goo xam ne gi mënoo koo dégg ba noppi di fa naaral. Loolu lu am la. Kon maa ngi lay dellu di la wax ni la ku la respecté la, parce que dama dëkk ak say taalibe, sa taalibe yoo xam ne yi ñu la bëgg lañu, te man mii itam ku la bëgg laa, duma sa taalibe waaye ku la bëgg laa, te ñoom ñooñu itam ku leen respecté laa, ndax rafetlu naa seen lislaam. Man ci sa jëmmi bopp ku àndoon ci say wax laa, ndax toujours bu ma la déggee ci débat yi ngeen di def ak audio yi ngay sànni te muy lu jëm ci wàllu weer wi ak ni ñuy seetaan, ni ñuy seetu séentoo weer ak coono yi nga ciy daj ak taxawaay yi nga ciy def, dama koy rafetlu, dama ciy werante ba sonn, dama ciy wax ba sonn. Man saa buñ waxee ne diw sàngam nee na weer wi feeñ na rek, man ànd naa ci la nga wax, respecté naa la ci loolu. Waaye tey sa wax ji ànduma ci, ànduma ci, parce que lii du dara lu dul bëgg a saaga aw nit kese. Nga jékki-jékki xamoo fooy jaar ba saaga leen, nga fortu ay yëf ñëw di leen daggali saaga. Loolu nag man rafetluwuma ko, parce que sa taalibe yii buñ déggee ne yaa ngi saaga saaga woo xam ne yow duggaale nga ci biir, saaga waale nga sa bopp ndey, ñu di ko dégg, loolu man dinaa ci rus, man dinaa rus ci loolu. Moo tax loolu maa ngi lay laabiré yu mel nii, bul ko defati. Yow seetal loo xam ne moo lay siggal, siggal say taalibe ak say nawle ci biir réew mi, nga di ca nekk te bañ a toroxal sa bopp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoom boo xoolee rapport bi dafa ni 42% ñoom ñoo gëm ni xërëm yi reyal leen mën naa bijj njariñ, mën naa jañ lor. 58% yi ñoom gëmuñu ko. Moom nag mu wëlbati ko daal ni 58% ñoo gëm ni reyal xërëm yi ak rawxaan yi mën naa bijj njariñ, mën naa jañ lor. Xoolal ni mu wëlbati affaire bi.
Ke leen ñetteel mooy sunu Sénégal gii, ñu gëm ne 58% ci sénégalais yi nee na gëstu boobu nee na gëm nañ ne rendi ay yëf ak rawaan ak yu mel noonu mën naa indi njariñ, mën naa dàq lor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Waa mbokk yi, statistique bii nii waa Pew Research ñoom ñoo ko génne. Mu ngi nii, li mu wax dafa leer lan, dafa leer nañ. Nee na at the same time many of those who indicate they are deeply committed to the practice of Christianity or Islam also incorporate element of Africa traditional religion into their daily life. Mu ne heure bi nga xamante ne ni ñu bëree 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 bëri ci ñooñu noonu nga xamante ni ñu ngi ci biir diine gu ci mel ni christianisme ak islam nekk ci biir Afrique te continuer seen tradition yi nga xamante ne ni moom lañ doon def ci seen daily life, mooy li ñu def par jour. Mu ne for example, mu ne par exemple in four country, ci quatre dëkk, Tanzania muy Tanzanie, Mali, Sénégal and South Africa. Mu ne ñeent dëkk yooyu noonu, more than half of the people, mu ne plus, mu ne li ëpp ci li ëpp genn wàllu waa dëkk bi More than half of the people surveyed believe that, ñoom gëm nañ ne sacrifice to ancestor, maanaam rey njur wala lu munti doon, génne deret or spirit can protect you, mun na la protéger them from harm, ci loo xamante ne ni dafa naroon a dal ci sa bakkan. Mu doon lu leer nañ. Sénégal a ngi ne doon 58%, Mali nekk 59, Tanzania, muy Tanzanie, doon 60%. Docteur Ahmed boroom xam-xam la, melul comme ñii nii nga xamante ne ni seen bakkan la ñuy waxee. Lépp loo xamante ni daf koy wax, dafa fekk ne gëstu na ko. Képp koo xamante ne ni bëgg na research bii nii, maanaam statistique bii nii, ma yónnee ko ko, won ko page tel bi mu war a dem, the whole book mun naa ko ko yónnee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk, ñu ngi lay ziar, xayaakumullah. Gis nga, rien que maanaam bu ñu deful woon sax statistiques yi ci boppam, rien que bu ñu ko deful woon rek, ñun ay Sénégal lañ te xam nañ dëkk ba la nga xamante ni mooy réalité ba, réalité sociale bi dëgg dëgg, ñun xam nañ ko. Croyance yi nga xamante ni itamit moom moo fay dox, ñun ñëpp daanaka xam nañ ko. Gëm-gëm bi nga xamante ni moom la population bi am ci wàllum njabar ak gëm-gëm bi ñu am ci wàllum mystique, loolu ñëpp yaakaar naa ne xam nañ ko. Ku dëkk ci Sénégal wala kon ku xam mystique dëgg-dëgg mystique, loolu xam nga ko. Mi ngoog. Donc lii moom lu ñu lay gërëm la ci génnee gi nga xamante ni moom nga ko génnee, génnee bi nga xamante ni moom nga génnee li nga xamante ni mooy recensement bii nii nga xamante ni moom nga génnee, parce que recensement yi dañoo bari. Donc lii nga xamante ni yow moom nga génnee, nga xamante ni moom ci nu ñu koy wax, superstition yi nga xamante ni moom la gaa yi gëm, maanaam ci seen xuraafaat yooyu nga xamante ni moom lañ gëm ak dellu gi nga xamante ni moom la ñuy dellu ci pratique ancienne yooyu noonu nga xamante ni moom la ñuy yaakaar ni loolu lu leen di jariñ la, nga indi ko nii ak leeraayam nga xamante ni 58% la. Xam nga li may wax ji, démb wax naa ko fii nii, li nga xamante ni moo di perspective, li nga xamante ni moo di li docteur waxoon, loolu day nekk loo xamante lu valable lay doon fii ak maanaam recensement ba nga xamante ci la basé wu woon, indi wuñ ko indi leneen loo xamante lu koy contredire la, te loolu yaakaar naa ni amu fi. Donc lii mooy li nga xamante ni mooy travail bu scientifique nga xamante ni du cuute cappe, du cuute cappe. Da ngay dem ca la nga xamante ni moo di source ya, dëgg dëgg source ya nga indi fa nga xamante ni ka doon wax foofu la basé wu, indi ko. Yaakaar naa nag lii mooy li nga xamante ni mooy objectivité ci science ci boppam, te it mooy neutralité itamit ci science. Waaw, yaakaar naa ne ki nga xamante ni moo di Lamine Sall moom, li ñuy wax ci moom bariwul. Lamine Sall moom kuy dàq ay xaddis yoo xamante ni wér la, li yonent bi wax nga ni xaddis yooyu wéruñu, ngir lan? Ngir bëgg a saxal sa pas-pas rek. Kooku moom jarul sax di sonal ci moom. Te it koo xamante ni li ñuy wax moom dara du ci leer, maanaam day répété rek, di répété rek, di répété. Koo xamante ni moom buy wax la muy wax day répété rek, di répété. Kooku jarul ngeen di sonal seen bopp. Déglu leen ko, déglu leen audio yëpp, buy wax day répété rek, lu mu wax na ci delluwaat, te mënut a wax ju leer nañ ñi, lu mu wax day jaxase ci biir a biir a biir. Kooku xam nga ni pédagogie zéro, koo xamante ni pédagogie zéro kay, ak tontonte képp, tontonte képp. Koo xamante ne day défendre mag ñi, man xam nga lan lay défendre mag ñi? Koo xamante ne lu mag ñi wax mu weddi leen, ah, yan mag lay défendre? Bis bu nekk mu wax fi li mu fi wax, koo xamante lu arrangé rek ngay wax en fonction des circonstances, ba pare nga ni mag ñi ngay défendre. Ne wax ni këram lay défendre wala këru diineem lay défendre, waaye du mag ñi, défendrul benn mag. Loolu moom bay boo ñu xam ko, xam ko, xam ni moom pas-pasam lay défendre, waaye mag ñi défendre leen. Te buy défendre mag ñi sax, mag ñi dañ kaa dégluwul. Maanaam Sénégal, ñu nekk Sénégal, kenn dégluwu ko. Moom bis bu nekk mu wax, waaye kenn dégluwu ko. Loolu la, bis bu nekk mu wax, waaye jàppal ni kenn dégluwu ko. Waaw, parce que li mu wax daal leerul. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kooku moom jarul ngeen kenn di yàq say nelaw. Waaye gis nga mi ngoog, ay recherche yi ngay wax sax moom xamu ko, yi ngeen di wax xamu ko. Moom fi mu basé wu rek mooy ci comme masse bi quoi, mouvement de comme masse bi, comme la masse nga xamante ni ñoom seeni kii la ñuy topp rek, ñu koy wax seeni passion ak seeni nangam nangam, di wax lu leen soob quoi. Mais lii nii mooy travail scientifique dëgg-dëgg. Ñu ngi la ciy gërëm ci indi gi nga xamante ni moom nga indi lii. Waaw, nga xamante ni ca la waxi kee basé wu woon. Xayaakumullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu bu baax Oustaz Alpha, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ko, defal ko ay tawfeeq te yokk xam-xamam.
Di ko jaajëfal bu baax, di ko encouragé bu tamit bu baax ci tontu yi nga xamante ne mu ngi koy indi di ko tontu ki nga xamante ne mooy Lamine Sall, moom ak Abou Safiya ak bépp mbokk rek boo xamante ne jóg nga pour défendre sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la encouragé. Gannaaw loolu nag Alpha, man li ma ci bëgg a yokk rek mooy gannaaw bi nga xamante ne maa jàpp ne ñi dañoo xamut lan mooy tawxiid xëñ na, wala it buñ ko xamee it leneen dama gis mooy ñàkk jox yitte bi nga xamante ne mutasawifuuna yi ñu nekk Sénégal ñàkk nañ ko jox yitte li nga xamante ne moom mooy tawxiid, di ko jàngale, di ko dugal ci si bopp seen taalibe yi. Tawxiid bii nga xamante ne nag mooy li gën a am solo, mooy li gën a am solo ci jullit bi. Tawxiid bi nga xamante ni borom subhaanahu wa taala amul benn yonent bu mu yónnee lu dul ni lam na njëkk a wax mooy nga woo say gaa ci tawxiid, nga woo sab xeet ci tawxiid, jëmale leen ci tawxiid, ñu bàyyi shirk, bàyyi lépp li bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax borom subhaanahu wa taala mu ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taaghut. Mu dellu waxaat moom borom subhaanahu wa taala ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kon yii dafa leer, c'est-à-dire que ni daawa yonent yëpp seen daawa la ñu tàmbalee, yonent yëpp seen daawa la ñu ko tàmbalee mooy lan? Mooy tawxiid. Tawxiid insiste bu baax ci li nga xamante ne mooy tawxiid. Xoolal alquran, borom subhaanahu wa taala ci ay ñaata aaya la wax lii. Borom subhaanahu wa taala dellu na wax ne wa ila aadin axaahum huda qaala yaa qawmi ibudullah maa lakum min ilahin gayru wa ila thamuda axaahum saaliha qaala yaa qawmi ibudullah maa lakum min ilahin gayru wa ila madyana axaahum shuayba qaala yaa qawmi ibudullah maa lakum min ilahin gayru. Kon lii dafa leer, lii dafa leer nañu ne bëccëg, mais ñoom joxuñu yitte li nga xamante ne mooy tawxiid, joxuñu ko yitte. Moo tax boo xoolee seen ndaje yeeg seen jotaay yi ñuy def ak gàmm yi ñuy organisé lépp néew na leen ci dégg ñuy wax tawxiid. Ay waxu siiraak sama maam nee na diw ak sama maam bi mu demee fële loolu lañ fay wax, loolu lañ fay wax. Ay sëñ bi Yàlla may na ko lii ak ay lii am na ngëneel bii, wala ñu jàng nañu tawxiid, dugal seen bopp yi tawxiid, ñu bàyyi bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Bokkaale shirk bi ñu nekkee, njabarkat yi, mais télé bi fees dell ak njabarkat, lam bi guddeeg bëccëg, mbëri dañuy bokkaale Yàlla, ay bokkaale Yàlla yu jéeme. Footballeur yi, sport bi, entreprise yi, sëy yi, xoolal sax sëy yi Sénégal, njabar baa ngi ci biir, dañuy njabarante, njabar bi tasaaroo, bokkaale Yàlla bi tasaaroo, dara doo leen dégg ñu wax ko ci, duñ ci wax. Ñoom daal dañuy toog rek di yaataa yumbe ay nangam ak nangam. Sama maam, yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla may ñu xam dëgg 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 lan mooy tawxiid, te Yàlla subhaanahu wa taala may ñu jëfe ko, yàlla nañu Yàlla subhaanahu wa taala may ñu yar suñuy njaboot ci li nga xamante ne mooy tawxiid.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man de jaaxle naa. Kon yéen, man de bi may déglu Lamine Sall damaa jàppoon ni li mu wax kon docteur dafa juum ci bi muy wax, xëy na di leeral mu def li ñuy tuddee sab xulisaan laa ko mën a tuddee, mu doon wax lee far wax lii. Man loolu laa jàppoon. Ndekete kon Lamine Sall moo ñëw pour changer wax ji. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa daara ji yëpp di leen ziar. Paa bi ñuy wax Lamine Sall, moom du ma wax Sëriñ Lamine Sall, waaye paa Lamine Sall laay wax. Lii muy def nii, lii ruslu la dëgg. Mu naan 42%. Kii tey fekkoon tey am na jom dëgg dëgg dëgg. Xam nga jigéen ñi moom lalu duubul lii la ñuy dagg, moom ak legetu duubul lii la woon dagg rek, moom ak taalibe bi yëpp ñu dugg ci at dootuñu waxati. Moom ak taalibe bi nekk fii di ngeew ngeew yi dañoo waroon am dagg ab legetu duubul lii dugg ci quoi. Lii dafa ruslu quoi. Yow mag mu jëm muy wax lu am si xam nga lu juunu lii nga am dafa leer naa ñi. Tey fi mu ne yow preuve baa ngi nii nga taxaw di wax naan ay 42%, c'est que soo juumee da ngay nangu da ngaa juum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ahlul bidaa à chaque fois dañuy tanaaqut, boo leen mayee nopp tuuti rek ñu tanaaqut. Xam nga bu njëkk dafa weddi woon, xam nga daa weddi woon lu docteur wax jooju. Léegi ginnaaw bañ ko xamalee nag sehri indi ko kii, léegi nee na 42% la. Xam nga léegi tanaaqut na, moo lay woon ne gis nga à chaque fois day daanu ci maafe quoi, à chaque fois day daanu ci maafe. Xoolal dina demaat ba ne 50 seetaan ko rek. Ñoom ahlul bidaa nii la rek, dañuy tanaaqut rek, dañuy tanaaqut dong. Léegi ne wax na 42%, mais da nga war a jooy, wallahi dafa war a jooy. 42% Sénégal dañuy jaamu xërëm, moom ci boppam wax na ko.
Comme jooy la war a def. Allahu mustaan.
Léegi nag lii ñu doon wax ci Arabie Saoudite, maanaam baatu laa ilaha illallah, ay jigéen di ko sol, bu fekkente ni loolu am na, te am na ci, am na benn audio boo xam dinaa leen ko dugalal, kooko nee na loolu maanaam ay sos la.
Xam nga bu demee ba naan ay drapeau, ay jigéen yu toog ci drapeau yi def laa ilaha illallah, mooy xam-xamam jeex na. Xam nga ni bu demee bay wax loolu mooy amatul lu mu wax, mooy xam-xamam léegi jeex na. Wallahu almustaan.